Jules.
Oui.
Papa Ndiaye. Xam nga ko.
Oui, xàmmee naa ko.
Oui, au-delà, avant mi wax ci par exemple que il sera bientôt libre, dafa am lu mu évoqué, maa ngi koy wax sànq Daouda, jëm ci seen nekkin ci prison bi quand même.
Très bien, seen nekkin ci prison bi, tout d'abord da ngay xool li xam ne moom mooy administration pénitentiaire, dafa am ay législation yoo xam ne ñoo ko régir. Ay législation, c'est-à-dire ay textes. Si textes yi bi ñuy prévoir, donc ay couches vulnérables lañ prévoir woon, ñoo xam ne buñ ñëwee am nañ fu ñu aménagé yoo xam ne fa lañ leen di yóbbu. Ku ci mel ni ndaw si xam ne dafa nekk en état ak ñi xam ne dañuy feebar yenn feebar yi. Mais jàppal ne ci, n'est-ce pas, ci seeni texte, li xam ne mooy LGBT bokkul woon ci yiñ prévoir, notamment ci, n'est-ce pas, texte yi 2001 yi, LGBT bokku ci woon. Donc ñoom dañ ciy faral di am ay cas, mais cas yi ñu ciy am, amul benn texte bu nekk, n'est-ce pas, administration pénitentiaire buy wax ne cas LGBT bu ñëwee fee lañ ko war a yóbbu wala fee lañ ko war a yóbbu. Boo xam ne maanaam dañ leen war a isoler, donc amu ci. Mais ñoom da ngay gis ne dañuy, n'est-ce pas, décarcassé wu pour am ay quartier yi xam ne dafay nekk ay quartier libre foofu ca, n'est-ce pas, administration pénitentiaire, pour ñu mën fa dugal ñi xam ne ñoom ñooy cas LGBT. Donc bu dul loolu, la plupart du temps dañuy xool, n'est-ce pas, chambre yi xam ne dafa am ay mag ñi xam ne ils ne sont pas agressifs, parce que duñ leen boole ak ñi xam dañoo agressif, duñ leen boole ak ñi xam dañoo violent. Dañ leen di boole ay mag ñoo xam ne amaana nekkuñu ci domaine yooyu noonu, pour ñu mën a bokk ak ñoom chambre. Mais problème bi mooy bu leen boolee ak ñu violent, comme chambre yi xam ne day fees del, li ñuy éviter boo éviter foofu mooy aussi tamit transmission bi. Ñu ngi koy éviter foofu parce que ñi nga xam ne dañuy bokk chambre, notamment jeunesse bi xam ne seen yaram dafa tàng, seen deret dafa tàng, kii xam ne wax dëgg Yàlla bëggul mbir mi, nekkul ci mbir mi, il suffit juste paquetage ni ngeen tëddee, sa tànk rek bu ko laalee mën na la agressé. Mën na xeex ak yow, te loolu du nekkul lu ñuy souhaiter. Mais aussi mën nga tase ñenn ci, n'est-ce pas, ci prison ñoo xam ne amaana ci yooyu lañ bëggoon a yëngu wala ci yooyu lañ bëgg a nekk, ñu ngeen tëdd ngeen nekkal ko ci yooyu ba liñ doon bañ en réalité mu mujj fa am. Muy propagation bi am fa ba ñooñu bu ñu amee liberté, bu ñu demee wàllat ko keneen ak keneen ak keneen. Moo tax instant bi aménagé nañ, def nañ tout ba ci chambre yi nekk, nekkul chambre yoo xam ne dafa bari ay nit, ah. Ay 25 yooyu noonu, parce que chambre yu rëy la yoo xam ne ñu ngi ci condition yoo xam ne ñu ngi leen di surveiller, ah. Parce que surveillance bii xam ne mu ngi am nii ci ñoom bokkut ak surveillance yi di am ci ñeneen yi. C'est très important ñu préciser loolu. Muy Pape Cheikh Diallo, muy Djiby Dramé et compagnie, ñoom ñëpp dafa am surveillance bu particulière bu am ci ñoom instant bi. Maanaam même bu ñu tëddee di nelaw sax, ñu ngi leen di surveiller.
Même.
Te aussi Pape Cheikh ak Djiby bokkuñu fuñ ne, mën nañ toog duñ gisante, mën nañ toog ba génn te duñ gisante. C'est très important. Mën nañ toog bañ àtte leen bala ciy am am te duñ gisante fañ nekk, bokkuñu.
Mais ñoom ñaar ñoo ci gën a siiw, am na ñeneen.
Ñoo ci gën a siiw, am na ñeneen, moo tax ma naan la ay compagnie.
Oui, mais ñooñu ni ñuy def ak ñoom itam.
Waaw, ñi ñuy def ak ñoom, ñi ñu def ak ñoom lañ def ak ñoom. Ñi ñu def ak ñaar ñooñ lañ def ak ñoom, parce que nekkul nit ki moo compté jamono ji. Les faits moo compté jamono ji. Li xam ne moom am, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu leen topp ba fi ñu toog. Donte dugal nañ, ñu ngi wax waxi drogue, drogue bi ndax ñëpp lay concerné wala du concerné ñëpp, mais lii daal jàpp nañ ko acte contre nature ñoo ko bokk, transmission volontaire ñoo ko bokk, mise en danger de la vie d'autrui ñoo ko bokk. Donc loolu bu amee nag, dañuy def le tout ba encadrer, n'est-ce pas, c'est jamono ji seen détention dañ koy encadrer ba amaana kenn du lor kenn. Ba d'ailleurs sax, est-ce que xam nga ne kenn ci ñoom sax buy amaana buy sangu sangu ci boppam, bu fa naree yàgg sax dañuy dugg, parce que ñu ngi bañ nga dugg di sangu nekk ci pratique yi nga tàmmoon yooyu, dañ koy bañ. Moo tax loolu ñu ngi ciy dalal xelu gars yi, nañ xam ne li am ci administration pénitentiaire jamono ji, non seulement fañ leen teg nekkul ay paquetage yoo xam ne diw day tëdd ci kii, diw tëdd ci, ba li ñuy bañ mu am mu am nekku fa, mais aussi nañ xam ne am na surveillance bu particulière bu am ci ñoom ba tey jii amaana ñenn ñi li ñuy xalaat amul. Donte dégg ngeen ay rumeur fan yii ñu naan way telle personne ñu ngi koy stigmatiser, ñu ngi koy daw, da doon jooy nangam nangam, yooyu dégg ngeen ko fi temps yi. Mais xam nga rek Sénégal moom réew mu neex la moom, kuñ xës ba kii moom da ngay xëy kii wax lële, kii waxaat lële. Dégg nga fi sax ñu ne Pape Seye nee na way waaw, buñ ko bàyyiwul bu waxee réew mi dina doy waar.
Waaw, mais na wax nag Yàlla jëri waxal.
Waaw, mais de toute façon ak lu mën a am dina wax.
Wax lañ la xamee.
Day am obligation Day am obligation wax.
waxal rek.
Day am obligation wax moom da koy def.
Oui.
Yow alaaji, instruction du ay caaxaan de. Xam nga début bi, parce que yaa ngi gëm ne par rapport ak link bi nga am mën nga ci génn.
Oui.
Début bi quoi, début bi doo bëgg wax parce que da nga yaakaar ne yow link bi nga am moo lay génn. Mais boo toogee instruction def fa un mois, 2 mois, di nga wax.
Parce que da ngay xamante fii link amatu fi. Waa ji di la wax ne way Pape Cheikh mën na génne pour des raisons médicales. Loolu ay caaxaan la, ay caaxaan la. Amul kenn ku ñuy toppee mbir moomu nga wér, amul. Kenn mënu cee wér bu dee raison médicale pour ñëpp ay génn kon.
Très bien.
Acte contre nature. Amul kuñ koy toppee nga wér. Transmission VIH boobu noonu, loolu rek gis na, loolu rek nga dégg, mais day am yeneen feebar.
Day am leneen.
Day am yeneen feebar. Amul kenn ku mën a wér ci ñoom. Déggoon nga fii ay jamono ñu ne la woy Pape Cheikh dafa demoon États-Unis, da doon faju. Déggoon nga fi dafa amoon ay dépression, nangam nangam, yooyu yëpp déggoon nga fi. Foofu tamit bu fekkee Pape foofu daf cee bàyyi xel, dama naan ko loolu mënul ne.
Mooy korte bi. Gémmiñ bi jógee fii ñëw fii.
Waaw, bu fekkee yooyu dañ ci bëgg a bàyyi xel, loolu mënul ne. Parce que attention, am na loo xam ne dañuy leurrer la population sénégalaise. Boo demee ci code pénal, dafa am benn article bu tudd article 50. Article 50 dafa am lu mu wax.
Lu mu wax?
Démence pour am clémence. Démence mooy lan? Démence bu taxawee rek tribunal, démence bu taxawee par exemple, wala sax juge d'instruction bu gisee ne démence am na, démence bu taxawee rek, délit amatul, crime amatul. Maanaam jàpp ne lii ba nga koy def par exemple àndoon ak sa xel, maanaam ba nga koy def yaa ngi amoon des problèmes mentaux par exemple, te yéen ñëpp jotoon ngeen information ne Pape Cheikh ay jamono dafa amoon ay dépression yooyu noonu. Kuy bëgg xalaat article 50 code pénal teg ko ci suuf, loolu mënta ne ci cas bi. Lu waay def yaa ko tey. Cas bi lu waay def yaa ko tey, parce que ñoom ñëpp gis nañ leen, seen vie ñu ngi ko doon mëne comme ni ñu ko bëggee. Lañ bëggoon a sol ñu ngi koy sol, liñ bëggoon a doxal ñu ngi koy doxal, si liñ bëggoon a nekk ñu ngi si doon nekk, luñ bëgg a wax ñu ngi koy wax, luñ bëggut a wax ñu ngi ko doon téye. Kon am na loo xam ne duñ ko demee ak clémence. Kon ku fiy toog naan woy mën na génne pour des raisons médicales, c'est faux, c'est archi faux. Te d'ailleurs sax manipulation yu mel noonu, képp ku ko waxati ci dossier bi, dañ la war a convoquer. Non, dañ la war a convoquer, parce que loolu soo ko waxee rek yaa ngi semer le doute. Loolu soo ko waxee sax, pour l'instant day firndeel ne ñi yor enquête bi ci bopp amaan liñ tey dëgërul. Te ñu ngi wax santé publique ak liñ leen tuddee yëpp, ñu war a xóotal enquête bi pour xam ñan ak ñan ñoo ci laale. Ngay toog naan diw du yàgg, waroo yem ci diw kay, da nga war a wax ne ñoom ñëpp duñ parce que ñoo bokk ay mbir. Da nga war a wax ñoom ñëpp kon dañoo war a génne. Te bés buñ génnee ci lii te mbir mi leerul, non, dina créer lu doy waar ci réew mi.
Sénégal la ñu nekk nag quand même.
Lu doy waar. Te attention. Boo gisee sax amaana ñenn ñi peut-être ñu am yenn position yi, parce que dafa am des fois day am pression bu énorme ci ONG yi ñi xam ñooy défendre góor jigéen ak ñoo am doole, dañoo am puissance, dañoo am puissance. Gis nga ONG yi xam ne ñoom ñooy défendre góor jigéen, yàgg nañoo génne góor jigéen. D'ailleurs ONG yu bari, góor jigéen ñi bu ñu leen jàppee, ñoom ñu ci bari ñooy dem di financer seen dund, ñooy dem prison di leen fa bàyyi xaalis, ñooy yor seen njaboot, ñooy mettre la pression, ñooy jël avocat. Mais l'État doit rester fort.
État bi.
État bii te man bii am naa ci ñoom confiance. Ndax bii du yooyu, bii du yi daan xew. D'ailleurs bu doon yi daan xew, kon amaana lii xew nii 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 liñ découvrir nii dañ koy nëpp nëppal, parce que Aly Ngouille Ndiaye bu la waxee 49 % si homosexuels yi nekk Dakar donc am nañ sida, loolu lan lay firndeel? Ba mu ko jëlee, mu ngi ko jëlee ci rapport ANSD. Loolu xanaa tey la ko yëg, tey la ko yëg, xanaa tey la ko yëg malheureusement. Yooyu yàgg na fi am, mais ñi fi newoon est-ce que daan nañ leeral?
Non, suñu maire bi.
Mame Matar Gueye bu la leeralee ne ministère de l'Intérieur ñoo autorisé woon récépissé yi. Ba d'ailleurs sax démb mu ngi expliqué ne loolu convoqué nañ ko ci. Du police moo ko convoqué, du gendarmerie, mais ministre bi boppam mu dem taag toog jàkkaarloo moom. Ba Aly Ngouille Ndiaye gëmloo ko ne loolu du ci moom, jógewul ci moom, nangam nangam, mais reconnaître nañ ne joxe nañ ay récépissé. Ñan ñoo ko joxe? Si magistère Macky Sall. Kii taxawoon naan on n'est pas encore prêt, ba pare si suuf ñu naan ay récépissé ñu ngi koy joxe. Dafa am pas mal de contradictions, c'est paradoxal. Moo tax am na foo xam ne duñ fa yegg ak ñoom, ñoom ñëpp nag, ak bépp lobbying bu taxaw, bépp ONG bu taxaw pour bëgg génn ñii ci cas bi, pour bëgg wane ne woy dañ leen war a bàyyi, on fera face, parce que gars yi dañoo am doole. Gis nga suñu état bii nag wala ñi ko jiite, am nañ ci ñoom confiance. Am nañ ci ñoom yaakaar. Te man tant que maa ngi gis ku mel ni Ousmane Sonko, sama xel day dal ci lu bari, damay gëm ne li du am. Parce que attention, boo demee the United States of America, da ngay gis ku mel ni Elon Musk. Elon Musk mi xam ne doon na financé Donald J. Trump, ñooñu dañoo super puissant. D'ailleurs l'homme le plus riche au monde, Ku am plus de 860 milliards de dollars, kooku noonu daanaka jam am doole goo xam ne ku doon financer ay campagne, financer sa campagne pour après lépp lu mu la sant nga def ko. Parce que président yu baree baree bare bari dafa am ay hommes super puissants yu nekk seen gannaaw, ñoo xam ne soxlawuñu nekk président, mais liñ bëgg mooy yow la ñuy jàppale nga nekk président. Loom lu ñu bëgg a jàllale day jàll. Donc ñu ngi xaar nag suñu état bi wala suñu régime bi ñu ànd ci ak fermeté, parce que ñoom ñoo woote souveraineté. Souveraineté, bu kenn ñëw di la dicter dara, bu kenn mettre la pression, bu kenn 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 mettre la pression ba kenn ci ñoom ñaan dañ lay jéem a libérer sous prétexte que ne way dafa am, n'est-ce pas, waaye problème sanitaire la, wala dafa am, n'est-ce pas, feebaru xel wala nangam nangam, wala ba muy wax lii da wala ba muy jëf-jëf yi feebaru xel moo taxoon. Lu waaye def ci mbir yi, kuñ ci jàpp na ñëpp xam ne lañ def ñoo ko tey. Te yoon na ci def liggéeyam, na ci def. Kuñ ci tegal 1000 milliards, àndala sa ngor te bàyyi xel suñu borom. Atteb suñu borom nag, buñ ko defoon, réew mi am na amaana sax peut-être huit personnes ñoo fi des, parce que li suñu borom wax dafa clair et net, limpide. Atte bi rey la, amul xalaat. Booy xalaat di juum, rey. Kon tey soo fi gisee, gis naa si benn ndaw, xaw ma journaliste, xaw ma du journaliste, ku jigéen démb mu def benn post wane ne wuy am nga ko wala amoo ko, bëgg naa la, nangam nangam.
Kenn nga wax wala?
Waaw, moo ko wax. Am nga ko wala amoo ko, bëgg yaa ko tudd sax. Bëgguma ñooñ, du ma bëgg di tudd seen tur, à vrai dire du ma bëgg di tudd seen tur, mais comme yow kenn mënul la dara moo tax nga tudd turam.
Sama waay la.
Waaw, na nekk sa waay. Bëgg naa ko, am na ko wala amoo ko, nekk nga ko wala nekk ko. Non, foofu nag ngay xamee ne ah non, billaay dëggantaan réew mi nag à un moment donné day dafa mel ni day xaw a manqué kilifa ci côté yooyu. Non, dëggantaan quoi. Des fois ang dafay da ngay bëgg a défendre, mais boo duggee ci yenn yi da ngay xam ne lii buñ bàyyee mu jàll rek day mel ni daal réew mi daal laisser aller yi dañuy continuer rek di ci dem. Cas bu très sérieux, cas bu sérieux bu ni mel, yow nga ne journaliste nga, nga génne nga ne wuy sama nit la, sama xarit la, am na ko wala amu ko, nekk na ko wala nekk ko, man bëgg naa la. Autrement dit que ne yaa ngi apprécier loolu, yaa ngi cautionné kooku, yaa ngi cautionné fay.
Mais loolu c'est privé.
Lan c'est privé?
Li mu wax noonu.
Nan la nekkee privé?
Ah, mais laajte.
Ñuy wax di santé publique, nga naan ma privé.
Non, maanaam.
Réew mi de
Déedéet.
Par exemple, ci la may wax.
Parce que fee tax.
Ah d'accord.
Fee yooyu du fay ñuy apprécier.
Réew mi de apologie sida moo fi nekk ak apologie góor gi.
C'est ça.
Oui.
Réew mi apologie sida la ñuy def fi ñu toll nii.
C'est sous-seulement ça. Rien de plus.
Ay fee la. Fee yooyu nga ñëw di apprécier ndax lan? Relation yoo am ak nit ki. Ba nar a apprécier nit ki, amaana mu am ay infraction yu mu commettre, day mel ni yow da nga banaliser lool. Loolu boo ko defee, yoon dafa war a dal sa kaw, dañ la war a convoquer. Su ma jiite woon, oh, wax ma sax jiite day sori, mais su ma nekkoon procureur de la République, billaahi kooku dama koy convoquer. Su ma nekkoon procureur de la République, kooku li mu bind dama naan indil leen ma diw. Cybersécurité laay ne leen indil leen ma diw, te boo ñëwee di nga ñam, parce que lii nit da cay bokk ak nit. Ndey ak baay. Nga taxaw xeex cee moom bu ko nekkee. Man su ma bokkoon ak nit ndey ak baay, mbir mi génn, ñu ne ma kii mbir mi la, maa njëkk a jël birig dóor ko ko, lu ma am jël, parce que du looy mën a nangu, du looy mën a digérer. Mais
Je pense que Adama Fall wax na li ni mel quand même.
Juriste.
Oui, dafa mel ni li muy wax ni Adama Fall wax na li ni mel.
Tey.
Nee na xaw ma rakkam da cee bokk affaire yooyu noonu.
Ji nga tey.
Oui.
Tey wax ji moo di la moo tax borom ñaari tur yi dem ba am doole ci réew mi. Loolee wax ji. Est-ce que ñun ñii dañoo ànd ak maanaam ku nooy wala kuy nooy nooylu?
Daa mënta nekk sax nag sax.
Ñu ngi koy da ngay bëgg jigéen ñu ànd ak yow, bëggoo jigéen ñu ne la ñuusul fële, ñu baal ma ci wax ji. Mais yéen dem leen ci réseaux sociaux yi, benn waay mooy taxaw, 100 jigéen seeq ko, mu naan gis nga ni ma ko watee. Mais ci koñ bi dem leen xool waaye jafay nooy nooylu, yéen ñëpp àndoo leen ak moom, mais yéen ñëpp àndoo leen ak waaye ja ca koñ ba, mais femme yi ñoo koy xaritoo, ñooy ànd ak moom, ñooy dem ak moom, di dikkandoo ak moom. C'est-à-dire man réew mi fi ñu toll nii foog ñu waxante. Mooy ni nga ko waxee, le cas de xaw ma nan rafet jikko, ma ne foofu moom jikko amatu fa bu rafet. Nga gisaat tey ay soxna ngay gis ci réew mi jàmbaar ñoo naan dañuy soutenir nit. Oui, lan ngay soutenir nit? Waxatuñu mbirum borom ñaari tur, wàllum sida la ñuy wax. Léegi nag dafa am ñaar, te foofu la yoon war a def liggéeyam. Dem nañ ba gars yi ëppoon ñu doole. Ji nga yoon nag bu deful li liggéeyam, léegi ñëpp dëgër. Ji nga démb lii ndaw Ouest Foire def, du looy dooleel de, du looy ànd de, mais da nga doon dem ca koñ ba ñu xam ca kenn koo xam ne Borom ka nga xam ne moo nooy ca koñ ba, ay jamono ñun boo ko defee koñ ba, gars yi dañ lay jël yóbbu la géej dërëj la. Mais dem nañ ba kooku ëpp ñu doole, maanaam si koñ. Danaa la boo ma laalee ma tëj la. Lan nga tàmbalee gis si réew mi? Dem nañ ba fa fi ñu toll nii, démb ay nit ñoo gis ñooy fayul seen bopp, ñoo koy fajal seen bopp. Mais ñun ñëpp xam nañ ne réew mi mbir bi nan la continuer. Da ngay gis kenn sol benn yére boo xam ne da ngay laajte lii nu mu demee. Nga gis ne parfois ay jigéen ñoo koy dooleel. Nga gis parfois si artistes yi li gën a bon. Mais demal màggal, demal feneen ak feneen, gàmmu feneen ak feneen, ñoom ñooy nekk si kër yi, ñoom ñooy ziyaare ñenn ñi. Parce que dem nañ ba dooleel ko si réew mi. Moo tax tey ma jàpp ne mbir mi boo ko bëggee xeex sax si promotion bi ngay ne. Ñooy def promotion bi, ñooy def apologie wu li ni mel. Te boo ca xeefulee fenn ji nga bu yoon deful liggéeyam, gis naa ne lenn buñ ko ca defulee réew mi, nit ñi ñooy mujjee di fayul seen bopp. Oui, est-ce que dina nangu nag jàmbaar si réew mi ñu ne on te dit ay xale yoo xam ne 7 ans ba 13 ans la ñu am, ñoo ngi leen di yàq? Est-ce que dina nangu benn groupe de personnes dem bay influencer ji ñeneen ñi? Loolu waru mën a continuer di am si réew mi. Moo tax li ñu war a mën a xeex dëgg-dëgg mooy si wàllum promotion bi. Et c'est malheureux si réew mi ñu ne nga gis ne parfois ñi ñu naan ay porteurs de voix lañ, wala ñi nga xam ne dañoo am kàddu, ñoom ñooy dooleel nit si loo xam ne amul. Te fii nag mënuñoo wax, mais boo xefulee suba mën nañ fay génnee ña nga xam ne démb dañ ne woon nungu. Gars yi xam nañ affaire yi ni mu demee, mais mënul continuer, mënul continuer ñu nekk ci ab pénc di layal li ni mel. Mais yow da nga naan diw sa xarit la, ni ma koy waxee ne da nga koo bëgg, dafa am yërmande. Ma ne la jëlal, bàyyi mu jël deretam may ko sa papa ak sa yaay, si ngay door a comprendre. Nga ne nit ki si li mu nekk lu baax la. Léegi yow nangul am nga frère wala am nga jëkkër, ñoom ñi koy wax nañu jël seeni jëkkër dem ca kee mu envoyé ay xàppam, mu envoyé ko ko, ñu door a comprendre. Non, il est temps sincèrement ñu waxante dëgg. Cheikh Diop moom ak Pape Cheikh lan la? Kii dafa juutu jël ay vidéo mu envoyé kee. Léegi garaaw lu baax la. Ñoom ñii di wax, jigéen ñii di wax, nañu jël seeni jëkkër ñu simmeeku, jël seeni vidéo envoyé ko et après ñu comprendre. Parce que mënul continuer. Jàmbaar, waxatuñu mbirum borom ñaari tur. Xam nga lu ñuy wax? Dañu naan la ay xale yu am 7 ans jëm ba ci 13 ans. Dañu naan la wàllum sida tax na ay nit ñëw, ay ndaw, ñaata ndaw lañ ci yàq fi ñu toll ni? Ñaata nit ñoo am wàllum sida bi? Oui, moom borom yërmande la, moom mën na tukki, moom mën na dem, mën na ñëw, moom mën na fajal boppam. Mais est-ce que nit ki nga xam ne amul lu mu dundee mën na faj boppam?
Déedéet.
Est-ce que suñuy état gi ñu yor am na matukaay ak jumtukaay yi tax mu mën a faj nit ñi mel? Ñun ñoo ngi am benn problème, am na ñu ñu jàpp, mais bu suñu réew tolloon fenn fii, est-ce que tey kenn ku ne mënuñu ko wutal spécial ci kaso bu mu ne? Ñun est-ce que am nañ jumtukaay yi ni mel? Non, non. Ñoom sax ñenn ñi feebar, ay organisation ñooy ñëw di leen dooleel. Waaye loolu yëpp bu amee ci réew, ñu ne dañoo war a xeex li ni mel, nga gis ay nit ñoo xam ne dañ koy daganal di def apologie wu sida ci réew mi ak apologie wu li nga xam ne moo di mbirum borom ñaari tur. Et c'est malheureux. Loolu nag lu ñuy jàngal moo di ñun ñu bëri am nañ lu ñu réer, waaye lu nit ki def ci ay jaloore lu baax, qu'importe, am na yoo xam ne baaxul te waruñu ko nangu ci réew mi. Maa ngi jégalu nag parfois ci kàddu yi, mais c'est malheureux parfois boo ko gisee juriste, maa ngi jégalu, maa ngi tub baax a baax.
Awa daanal.
Maa ngi tuub.
Daaw da booba këf.
Maa ngi jégalu juriste, maa ngi tuub, maa ngi
jégalu. Siif de.
Mais juste Penda mooy laajte quoi, en fait, vu que c'est son anniversaire aujourd'hui, neen ndax mën na ko souhaiter joyeux anniversaire.
Nga ne comprendre ma li nga.
Penda.
Waaw.
Mooy laajte, vu que tey la anniversaire u Pape Cheikh, neen ndax mën na ko souhaiter joyeux anniversaire.
Non, between bracket ba mbiri leer, à vrai dire. Waaw, oui.
Dañuy aj anniversaire bi.
Waaw, dañ koy aj. Am na moo tax dañ koy aj? Parce que fay bu avéré suñu borom li mu wax a tax.
Mais anniversaire la quand même.
Waaye dëgg de.
Juriste, joyeux anniversaire bi.
Suñu borom moo ñu ëpp yërmande.
Waaw.
Suñu borom moo ñu ëpp sutura. Inna Allaha xayyun sitirun. Suñu borom moo ñu ko ëpp.
Loolu mooy lan?
Maanaam moom, yërmandeem lu muy am am doole, suturaam moo ëpp.
Loolu am na.
Suñu borom dafa bari sutura. Bu bari woon sutura, mbir mi leer na. Liste yi ñuy wax ni leer na bu yàgg.
Ay yow, guddi.
Waaw, suturaam dafa am doole.
Guddi rek.
Léegi ki ñu ëpp yërmande, ëpp ñu sutura, moo ne ñii seen atte ray la. Imaginel mu ne seen atte ray la, non seulement ñun appliqué wu ñu atte bi, Ba pare tey ngay toog di ñaanal nit way say la sa anniversaire, ñu ngi koy ñaanal nangam naan, te ñu ngi koy tudd ci yooya. Anniversaire yëpp dañ koy aj. Képp kuñ tudd ci yooyu sa anniversaire dañ koy aj. Soxna Penda mi laajte, dañ koy aj en attendant ñu dugg ci dossier bi. Bu mbir mi leeree, ñu def lañ war a def ci yow. Bu fekkee masoo def la amoon yëpp, dara du ci dëgg, boobaa boo toogee leneen loo bëgg dégg, amaana mën nga ko dégg. Mais fi mu ne, fi mu toll nii, jamono ji fi mbir mi toll nii, amul ko ci anniversaire si ñoom koo xam ne war nañ laa mën a waxal dara. Amul ko ñu fi waxal lu baax fii ba kenn génne fi naan diw dafa baax. Bu fee avéré, ñoom ñëpp bon. Dégg naa ñu bindoon keroog ne woy dafa wax ne xaw ma man du ma bandi. Ku def lii romb nga bandi. Ku def lii romb nga bandi. Nit xam ne moom am na doomu jàngoro buy lore ba pare nga ne da nga koy jox ay nit, loolu ku ko def romb nga bandi yow. Affaire bu doy waar a ngoog noonu. Léegi fi ma naroon a daanalee avant daaw di dugg ci feet gi, avant daaw di dugg ci xew mi, xam naa yaram bee tàng mooy xam fan dafa am ñoo xam
Maanaam da ngay toog jékki-jékki affaire yi metti la.
Affaire metti la nga xataraay. Wax dëgg de, affaire dafa neexul ci xol nag. Léegi dafa am loo xew, alaaji. Am na ndaje mu amoon États-Unis. Benn jeeg organisé ko woon. Parce que kooku nekkatul góor jigéen, moom jigéen la ba pare léegi fi mu ne nii.
Très bien.
Tur bi sax bëgguma di ko tudd. Maanaam nekkatul góor jigéen, jigéen la. Parce que moom day toog sol yëre jigéen, def nii jeegu affaire yi demee noonu. Ndaje ma mu organisé woon foofu ci États-Unis, yéen a ngi koy fàttaliku. Ndaje ma am fii nii ay célébrité yuñ daggal, xaw ma ñoo daggal seen bopp billet dem, ñoo nga ca woon.
Maa ngi fàttali liggéey.
Waaw kaa.
Ay artistes, ay comédiens yu siiw ci réew mi.
Xam nga lépp.
Demoon nañu.
Très bien. Le rappel profite Aux croyants.
croyant.
Fàttaliku rek jamono jooju ay célébrité yu bari, xaw ma ñax ñoo daggal wala dañ leen daggal, ñu daal di dem ca ndaje ma.
Ah, ñoom duñ daggal seen bopp, dañ leen di daggal waaye.
Ñu dem ca ndaje ma. Léegi ñooñ ñëpp fi mu ne nii am nañ benn piste boo xam ne ña demoon ca ndaje moom ñëpp nañ leen convoqué, déglu leen. Ndajem jeeg boobu noonu, ñi fa demoon mu jaral leen ñu jóge Sénégal dem ba États-Unis ndax ndaje moomu noonu, ndax jeeg boobu noonu, dem ca jeeg ba di jëflante jeeg ba, ñooñu ñëpp nañ leen woo, déglu leen, ñu laaj ban link lañ am, lu waral dem ba, lan moo leen taxoon a jóg, seen relation en réalité lan la. Parce que boo xamee ne diw mii góor jigéen la, bu jaaree ni yow ne la nga war a jaar. Le fait que nga xam ne kii góor jigéen la. Léegi nag kii nekkatul góor jigéen, góor loon, mais léegi jigéen la, nga mën a dem ci ay mbiram. Wala ngeen di jëflante ci wàllum koppar, ci wàllum xaalis. Lii nañ ci ubbi enquête ñoom ñëpp. Amul ku ma ci bàyyi de. Célébrité yi ci demoon te ndaje moom yëpp nañ leen woo. Foofu la réew mi tollu jamono ji. Liñ naan la loi pénale plus sévère ne rétroagit pas.
Dëgg la.
Lii day xaar, parce que lii c'est plus sévère mais day rétroagir, mais de loi day rétroagir. Maanaam dafa war a dellu gannaaw, ñu xool saytu jamono jooju noonu, yàggul dara.
Yàggul.
Ña demoon foofu ca mbir yooyu, ñëwoo leen ne leen jàmbaar, kaay leen ñu déglu leen ci lii, lan ngeen seexoon ak diw, xaalis bi mu leen jox, parce que xaalis yi ñu ciy encaissé yu ni mel noonu yépp, blanchiment de capitaux mën na duggaale. Lan lañ seex en réalité? Parce que ñu baree baree bari am na sax ñu fa demoon ñoo xam ne amaana jàpp nañ leen ci mbir mi. Alaaji demoon na wala demul, Pape Cheikh?
Demoon na kay.
Ah kay, moo tax mbir yi dafa war a leer, sinon réew mi bul weddil kenn jamono ji. Alaaji, buñ demee ba naan laa liste bi war a génne wala liste am na bi Jamra doon wax 2014 bi ñu joxoon kilifa diine ba te mu amul liste bi ci boppam, am ay kilifa diine, am ay keneen ak keneen. Réew mi amul koo mën a weddil jamono ji. Yow li nga man mooy toog waat ci sa bopp, waat ne yow doo moom. Boo waatalee keneen jum, booy waat yemal ci yow.
Naa yem ci yow.
Yee nit lu mu la jege-jege ci cas bii màndu ci, parce que wóoru la.
Très bien.
Mu nekk lu doy waar, alaaji.
Jërëjëf juriste. Ñu jàll ci beneen ponk ñeel wàllu les étudiants. Gis nañu communiqué bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci procureur de la République. Bu fekkee mën nañu ko may, s'il te plaît. Le 9 février 2026, de violents affrontements sont survenus sur le campus social de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar entre des étudiants